Mouhamadou Mourtada tamit nekk si ba léegi mosu see deñ. Ban ko njëkk a xalaat, nga xam xalaat boobu si ñoom ñii la jógee. Ñun boobu ay tuut tànk lan woon, bu fekkee sax bokkoon nañ ci daayira bi, waaye ay ndaw lan woon. Waaye ban ko waxee Cheikh Mouhamadou Mourtada ci liñ nu nettali, Sëñ Mourtada li mu leen dénkoon mooy nekk ci jub tey def lu jub, ni nu ko leeralee. Kon loolu day firndeel ni lii nu Cheikh Mouhamadou Mourtada daan nu dénk, loolu nga nu dénk. Kon dañuy ñaan suñu borom mu gën nu see saxal, di ñaan bu baax a baax Mbàkke ngeen yàgg fi, yàgg suñu kanam, suñu borom gën a wéral cër yi, te lépp loo leen mébét ci islam bi suñu borom defal leen ko. Ngeen ñaanal nu tamit bu baax a baax comme niñ ko waxee. Kon bu ko defee, xam naa dañuy bëgg yegg fee ci barab ba, bëgg ko ziyaare. Mbooloo mi sax waajoon nan loo xam ni kaamil suñu borom la ngir jox leen ko hadiya, waaye ba ñuy ñëw ña ko dañ ko fàtte, looloo tax. Waaye teewul buñ yeggee Tuubaa incha allah danañ fexe gisee yéen, jox leen hadiya boobu nu waajoon. Di ko jéggalu baax a baax.
Li ngeen def.
Waaw.
Ñun dañu ñaan rek suñu borom gën leen a jàppale, gën leen a dimbale.
Amiin, amiin Mbàkke.
Waaw, addiya ji moom xëy na am na solo sax, ndax addiya moom lu am njëriñ la, ndax Sëñ Saaliwu daana ma wax ne daanaa fa yóbbu ay nit ñi di fa yóbbu àddina mu addiya, mu leeral ma ne addiya kat bokk na ci njëriñ. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñ ñi addiya dana barkeel lu bari.
Nee na sëñ Tuubaa moom daan na ànd ak ay mbooloo di leen yóbbu sëñ Saaliw, nu koy yóbbal hadiya, ndax njariñu hadiya lay wax. Nee na sëñ Saaliw daan na ko wax ni di ko wax ci njariñul hadiya.
Ne ko daf maa wax ne ma bokk na ci njëriñul addiya.
Nee na daf kaa wax ni bokk na ci njariñul hadiya.
Dana barkeel lu bari.
Dana barkeel lu bari.
Dana bari lu néew.
Dana bari lu néew.
Dana def fu dara néewul.
Dana def fu dara newul.
Boo amee lu bari.
Bu amee lu bari.
Te bëgg mu barkeel.
Te bëgg mu barkeel.
Dee ci joxe addiya.
Dee ci joxe hadiya.
Boo amee lu néew te bëgg mu bari.
Bu amee lu néew te bëgg mu bari.
Dee ci joxe addiya.
Dee ci joxe hadiya.
Boo amul dara te bëgg amee.
Boo amul dara te bëgg amit.
Lu mu am, loo am lu mu néew néew.
Loo am lu mu néew néew.
Nga di ci joxe Daf na won ne daal mooy xosug murid daal.
Nga di ci joxe hadiya. Def ne woon daal mooy.
Daf noo won ne.
Daf noo wan ni.
Loolu mooy xosug murid.
Loolu mooy xosu murit. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ, mi ngi sant bu baax a baax.
Moom ñëw gi rek.
Nee na Nee na ñëw geeg ànd gi.
àndoo gi nii. Doy nañu sëkk.
Doy na leen sëkk.
Ndax xam nañ ne, dégg nga maam.
Nee na xam nañ ni.
Yéene ngeen lu bare bari.
Yéene nañ lu baree bari.
Waaye kàttan li matewu ko.
Waaye kàttan li moo ko matewul.
Ñuy ñaan nag suñu borom kàttanal.
Nee na mi ngi ñaan suñu borom mu kàttan noonu. Amiin.
Waaw, loolu koy sàkk lool.
Si darajey sëñ Tuubaa.
Waaw, te lu mu leen kàttanal it.
Te lum nu kàttan nit.
Ngeen am xol def ko ci
Nu am xolu def ko si islaam. Amiin, amiin.
Loolu day teel lool.
Sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sant nañ leen baax a baax.
Beneen yoon nag buñ ko teelee yëg.
Nee na beneen yoon tamit buñ ko teelee yëg.
Bu ngeen doxee li ngeen dox ba noppi.
Buñ doxee li ñuy dox ba noppi.
Da ngeen di ñëw añ fii, yendu fi.
Dañuy ñëw yenn si fii.
Mottali kenn la.
Dëgg la Mbàkke, ñu ngi Bañ a dégg.
Jërëjëf.
Baax na.
Ñu daan jëkkal ba jot li. Waaw. Kan yi ah xaalis bi, xaalis bi.
Na dawal, na dawal, na rëy, na rëy.
قلبي له في بالجسم تكرار لأنه للهدى والنور
Maam Cerno borom Daaru Muxti.
يلوم جسمي بل في الجلوس بلا علم ولا عمل والناس خيرا. ما زال للخير ويزق ولسعادتي دأبا وخيرا. يلوم في خير
Fii la njabootu Maam Cerno moom Daaru Muxti tëdd. Kon bokk taalibe yi, fii la jabootu borom Daaru Muxti nekk, fii la ñu tëdd.
Lool te am nañ ci ak cant bi nga xamee ne Yàlla dogal na lii am. Kon ñu fi fekk war nañ ci sant bu baax te gërëm leen ci bu baax, ndax mbirum sëriñ bi moom loo ci jublu ci leeral rek moo lay gàttandul boppam, moo lay defaral boppam. Kon nag lii ngeen di nga xam ni mooy seen pas-pas te Cheikh Mourtada tegal leen ci woowu yoon moom, kon loolu rek mooy def defu Sëriñ Tuuba. Kon nag loolu noo ngi ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal seen yéene ak seen bëgg-bëgg lépp Yàlla ak sëriñ bi matale ko te defal leen ko tey jii ak ëllëg. Sunu xol sedd na ci bu baax. Fii barab bi lu ngeen fi war a nemmi ko rek ki ngeen fi fekk.
الشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان. بيض وجوهنا يوم البعث وعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا.
Nuyu mbooloo mi ñëpp ñu.
Dama ni fii la ñuy gaare. Baax na, waaw, gaare. Gaare benn.
Abdourahmane ki la doon woo sax mooy ñi def.
Fii kay gën, fii baax sax.
Waaw.
Fii baax.
Doy na ma. Ah.
Gàttandu accident.
Nii la ñuy jàkkaarloo. Jëmm ji ñuy jàkkaarloo di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Fii di dëkkuwaay bi nga xamante ni moom la ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Xaadimul Xaadim di Alxuraanul Karim, di waxi Yàlla. Kàddu yi ñuy jàkkaar loolu moom mooy daaray Kaamil, di bërëb bi nga xamante ni Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaareelu xalifa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko fàggu woon ngir siggil teral alxuraan bi nga xamante ni moom la waajuram yi di Sëriñ Tuubaa daan dundee, daan léppam daal nekkoon alxuraanul karim. Moom la ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké màggale la ko ba def nii barab bi. Kàddu yi ngeen di gis lépp ay fàttali Sëriñ Tuubaa yi ak alxuraan bi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa saxoo woon di mbégteem di bëgg-bëgg. Tey jii ñaareel bi xalifaam di Sëriñ Abdou Lahad Mbacké utal ko kër, wattoolee ko kër gi. Kon bokki taalibe yi war nañu mën a